Faslun li ab dog la fi nafli ci naafila. Gannaaw boo sëlmalee timis sopp nañu naafila sopp gu dëgër a dëgër, te loolu mooy lum néew néew nga julli ñaari rakka. Boo ko defee ñeent baax na, boo ko defee juróom benn nag lay gën a baax. Sëñ Tuubaa ne daan digle gannaaw boo sëlmalee timis nga julli ñaari rakka, rakk bu njëkk ba Fatiha qul yaa ayyuhal kaafiroon, rakkam ñaareel Fatiha qul huwallahu ahad. Ba tey daana digle julli farata goo sëlmal nga jàng qul huwallahu fukki yoon ak ñaar rek noonu, waaye taxul nag mu wax ca dara ca lu tax mu digle ko. Ba tey sopp nañ bu baax a baax bala ngaa julli tisbaar nga naafila ñeent rakka, ñaar sëlmal ñaar sëlmal door a julli. Boo noppee tisbaar itam nga defaat noonu julli ñaar sëlmal naafila tegaat ci ñaar sëlmal. Ba tey sopp nañu bala ngaa julli takkusaan nga naafila ñeent rakka, ñaar sëlmal ñaar sëlmal door a julli takkusaan. Boo noppee takkusaan nag moom foofu amul naafila ndax dañoo sib ku naafila ci gannaaw takkusaan. Boo demee nag ba jant bi tàmbalee sox te lépp soxagul moom day àgg ci araam, naafila du yem rek ci sib, araam lay doon. Bu jant bi soyee ba lépp so ba noppi nag te jullee goo timis, ba tey ci yoonu Maalik ñu sib ku jul timis. Sopp nañ bu duggee ci jàkka te nar a toog te fekkoo ñu taxawal farata, bala ngaa toog nga julli ñaar rakka nuyoo ko jàkka ji. Boo xasee toog itam du tax nag mu raw, boo xasee toog du tee na nga jóg rek julli ñaari rakka yi. Bu dee waxtu sib naafila mbaa waxtu araamal naafila moom doo mën a julli nuyoo jàkka. Soo fekkee ñu taxawal farata da ngay jekki-jekki ànd ci farata ji rek, wax ne ni boo ko ci yéene waalee nag moom nuyoo jàkka ba ñu bindal la tuyaaba ja. Benn rakk bi ñuy tuddee wetar mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër, dana ko léegi moom nag dañoo bëgg ko mujjee. Soo ko mënee nga jiital fukki rakk ak ñaar torop caa teg mi 13, loolu moo gën. Su fekkee nar laa àgg ci 12 wala boog da nga ko nar a ëppale it ba tey baax na, waaye moom daal fexeel rek bu mujjee wetar, ndax dañoo taamu gis ba mu ne woon ijxalu axira salaatikum min al-layli witran. Benn rakk wetar boobu kat mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Fii mu nekk nii julli sunna yi boo ko dee wàññi boo weesoo wetar nga cay boole julli korite ak tabaski ak julli muur bu jant bi muuroo, julli muuru weer dañ caa wuute moom, ak julli mbaaw, yooyu yëpp julli sunna lañ, waaye fi mu toll ni wetar moo ci gën a dëgër. Ñaar rakkay fajar lañ leen tudde raxibatu. Raxibatu mooy loo xam ne ki doon tëral yoon wi da caa xemmem loo ki bi addis ba ne rakkatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. Su ko defee moom nag boo weesu julli sunna yi moo ci gën a màgg, maanaam moo gën a màgg julli naafila yi kese kese yi rek, ndax daa am julli yoo xam ne naafila kese lañ, mel ne naafila yoor yoor wala naafila ramadaan ak yu demee noonu. Bokk na ci naafila yi ñu sopp tañ feetliku lool julli yoor yoor, mooy naafila yoor yoor. Moom nag gën gaa néewam ñaar lay doon, mën naa doon ñeent, mën naa doon juróom benn, waaye gën gaa bari nag moom juróom-ñett. Juróom-ñett moom bul ko weesu. Xeet naafila yi moom loolu ab takk-takk la ci. Bépp naafila booy def ci guddi dañoo sopp nga bidal ko, bépp naafila booy def ci bëccëg ñu sopp nga yelu ko. Gannaaw boo jullee suba sib nañ ngay wax waxi àdduna, dañoo bëgg ngay tudd yàlla ak a ñaan maa ngay jàngal Quran mbaa leneen rek ci lu baax. Waaye sib nañu gannaaw julli suba wax waxi àdduna, rawante na nag nelaw. Lu may dangaa gëmmentu ba nga xam ne moom boo nelawul tam li ngay def doo ko xam, su boobaa say ba nelaw ba noppalu ba mën a xam la ngay def. Waaye gannaaw julli suba moom su fekkee ne gëmmentu woo dëgg-dëgg daañu sib nga nelaw. Boo jullee suba ci mbooloo, xam ne julli woo ko yow rek, nga ko jullee ci mbooloo, nga toog nag di tudd yàlla di tudd yàlla ba nga xam ne jant bi fenk na ba yëkkatigul toll ne 3 mètre ci sa xoolu bët, nga daal di julli ñaari rakka. Kon da nga am tuyaabay aj ak xumra. Kon daañu la bindal tuyaabay aj ak xumra yu mat yu mat yu mat na ko addis ba baamoo ngir feddale. Boo nekkee nag ci béréb boo xam ne mën laa xool jant bi ba xam yëkkatigu na lu mat 3 mètre am déet, da nga see waxtu nodde woon salaatu rek, boo ci tegee waxtoo genn wàll bu dee suñu béréb yi moom dana fekk jant bi fenk ba yëkkatiku lu mat 3 mètre incha allah.